Ah mbokk yi, yéen a ko doon laaj, yegsi na samedi 12 février 2022, arène nationale ba war a yëngu nag lool. Li ko war a yëngal nag du dara lu dul policier mbër mi nga xamante ne nii ñëw na ci beneen facette. War ci ànd ak waa Big Pato Events, indil ñu grand combat bu neex ci diggante Big Pato numéro 2 ak Pape Diouf numéro 2, drapeau Sindia, ndox mu wóor te sell mi. Combat spécial bi war a dox ci diggante Bas numéro 2 ak Boy Ndoy, drapeau Adja Khady Kanté. Boy Ref dina fa jàkkaarloo ak Badou Boy. Waaye Hôtel Dior dina fa jàkkaarloo ak Faba Doudou, drapeau Mohamed Dieng, caméraman réalisateur ca Lutte TV. Ak yeneen i six combats espoir ci bésu le 12 février ak Big Pato Events.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, jul seen bi gën suñu ñaari waajur, di nuyu mbokki amateurs yi ñuy suivre Lutte TV, BP Actu, Big Pato TV. Tey ñu ngi fii ci Liberté 6, rond-point JVC, ci Manta Shop, fekk fi suñu sœur, suñu xarit madame Ndoye, suñu rakk, suñu lépp, ànd fekk suñu ñaari mbër, Ama bu Cité jóge Doudou Bakassar, ànd ak Ardo bu 55 jóge ca Bathie Seras, Aliou Ba indi ko. Ñoom bu jugee ginnaaw raay yëpp ànd ak moom, kee tamit bu jugee waa yëmbal benn baraga yëpp ànd ak moom ak géejawaay. Kon nag tey ñu war a fee def benn jàkkaarloo bu neex. Ñu nekk ci événement bi nga xam ne ni je pense que Sénégal gépp tey yëg nañ ko, muy non violence day. Boo ko déggee mooy comme li ñaari mbër def toñ toog yaru ànd ak teggin, war a face à face, war a waxante, war a tëkkonte, war a waajal le 12 février. Kon li ñuy njëkk a def mooy jox ñaari mbër yi ñu nuyoo, ñu laaj leen lu ñu waajalee bés bi. Buñ paree ci loolu, jox suñu marraine du jour mu wax moom it lu tax mu dugg ci bés bi. Buñ paree nag, Big Pato eggalee ci bis bi. Tey nag da ngeen di comprendre que ni pay promoteur bi mooy doon microcentral bi. Xanaa ñu jéem rek, comme que suñ gars yi dañoo xaw a tardé te embouteillage daa métti. Kon ki nekk sama wet daa mel ni Ardo bu 55 laa am. Ardo, ñu ngi lay nuyu, les ziar.
Salaamaaleykum. Waaw, maa ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di bëggee ñëpp, di leen ñaanal jàmm, di ko saaku ci yéen. Ku nekk yaa xam li nga bëgg, Yàlla defal la ko mu dëppoo ak li gën ci yow. Tey ñu am kontante fii ñu ñëw, vraiment ñu recevoir ñu, defal ñu teraanga, macha Allah. Waaw, kii bi parrain bi tamit vraiment am lu mu ñu jàppalee. Waaw, kontaan nañ ci bu baax a baax a baax a baax. Waaw nag, mais nag big faw ma sant samay nit, parce que sama gaay yi.
Di nga sant de boo paree.
Sama gaay.
Di nga sant.
Sama gaay dañoo sonn. Billaahi, lu ne ku nekk, barke alxuraan, waa ngànkal ñëpp dañuy ku nekk fu doomu ngànkal nekk tey jël nga sa dërëm jàppalee ko Ardo 55. Waa Caaroy ay carte membre lañ def, ku nekk billaahi wallaahi nga jël xaalis bu bari dugal ci sa carte membre ngir jàppale Ardo 55 ci bés bi. Caaroy ak nim toll, billaahi ku lim juum, bëgguma lim sax parce que mooy loolu. Waa yëmbal.
Bala ngaa sant, da nga am adversaire. Loo waajalee combat bi laay laaj.
Non, combat bi moom leer na grand Aliou. Man moom bu ma amut combat sax man damay entraîner. Billaahi wallaahi.
Yaakaar nga ni kii da nga koy dóor mu daanu, wala da nga koy song, wala da nga koy caxabal?
Non, kii moom Dakar ak Bengal bu mu ci bëgg rek. Waaw, fi la koy fekk. Waaw, man pare naa pour lépp. Bu ñëwee pour xeex mu fekk ko fi, bu ñëwee ngir bëre ñun équipe.
Loo wax léegi nga ni?
Ma ne ko Dakar ak Bengal bu mu ci bëgg rek. Waaw, yow yaay tànn sa bu la neex. Waaw, noonu la demee. Waaw.
Ah, Ama bu Siteu, dégg nga ni mu dugg see ni mu nuyoo de, yaa ngi ree de. Booy fii sentiment am fii de, wax leen mu saf sàpp laa wax. Man de promoteur bu saytaane laa.
Waaw, bisimilahi rahmaani rahim. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci yonent bi, sant suñu ñaari waajur bu baax a baax a baax, di ziare kilifa diine yi fi nekk yëpp. Xam nga ku lim da ngay jum. Di nuyu suñu parrain bi, xam nga, di nuyu suñu promoteur big. Wax dëgg fa Yàlla, waa lii rafet na carrément. Waa gis nga, ndax wax dëgg fa Yàlla moom lii dafa yombut, ndax première nga am sa premier combat ñuy jox la ay blouson, defal la t-shirt. Loolu wax dëgg fa Yàlla moom ku la ko defal moom, wax dëgg fa Yàlla deseetu la dara dara dara. Xam nga di bëggee mafia 37 mbaar rek suñu waa écrit, xam nga Doudou Bagassar, ñoo ngi ziar ñëpp. Waa comme nu mu ko waxee rek, ñun moom ay xale lañ te ay ndaw lañ.
Da ngaa ragal kii wala lan la?
Non, j'espère que man ragaluma ko, amul may tiit ci mbindeef ci kaw suuf. Waa ñun moom ay xale lañ. Ñun. Bu
ar dana la dóor ba nga wu génn géew bi, Dakar ak benk la lay jàmba, da lay njambaan la wax.
Loolu la gis.
Waaw.
Bu arbitre ne pipe, man maay dox su kaw, moom du ñëw.
Voilà, loolu laa bëgg a dégg.
On a jeune fils de Niassène, man amul lu may tiit ci ragal. Bilaay walaay. Xale bu ndaw laa, pël bu ndaw bi. Wasalaam.
Dégg nga li ma la wax de.
Waaw, pël bu ndaw beeg séeréer bu ndaw bi.
Waaw, yow nee naa la. Waaw, ak séeréer, waaw, ak séeréer bu yow yaay tànn sa bu la neex ba tey. Mais yow moom, yow arbitre moom bu sifflé, soo ñëwee mu ñëw, boo ñëw mu ñëw. Soo ñëwee ñu tase tamit mu gën a neex rek. Waaw, moom xam na rek borom doole kaa ñaama to kaam ɓira yera. Waaw, bi barke Rasol. Mais bi ku lekk doo am doole, est-ce que xam nga loolu?
Ah, yéen ñaar ko doole.
Ku lekkul doo am doole. Te entraînement yi dañuy jiyee suñu miskil nangam sangam rek ngir bëgg lekk gi bëreeg affaire yooyu noonu, bu ko defee kàttan gi mën a kii. Mais sooy entraînement te doo lekk, barke sëñ Bamba da ngay dee. Boo dul lekk nag moom doo am doole, boo ci boolee entraînement moom da ngay dee. Waaw, noonu la demee. Waaw, big nag maam, vraiment yow dañ lay jaajëfal parce que nag lii yombut, ndax bu la neexoon nga yem ci sa ay affaire police wala leneen ak leneen, nekk sa yeneen, te teew da ngaa ñëw ngir jàppale xale yi, ngir jàppale ñu. Ñun ay ndaw lañ, say jarbaat lañu, comme ni nga ko waxee woon. Vraiment man nga jàppale say jarbaat parce que lii dafa neex te lii dafa rafet te lii yombul. Barke alxuraanul karim, nga ñëw fekk xale yu ndaw bëreeguñ, xamaguñ dara, nga jàppale leen.
Te
waaw, te sama maam daana wax naan kuy raam di la bokk bu amee taxi dugal la ca. Kon gëm naa ne yow billaahi sa ndam mooy suñu ndam. Kon maa ngi lay ñaanal Yàlla, yaa xam li nga bëgg, Yàlla defal la ko te mu dëppoog li gën ci yow. May ñaan état Sénégal nag, big lu mu bëgg nañ ko ci jàppale, parce que dañuy jàppale ñun ndaw ñi, te ndaw nag mooy réew ëllëg. Waaw, ni nga demee ba jëlee tubaab boobu andi ko fii, moom ñoom itam boo bëggee jël fii ay mbër yóbbu ko foofu, nan leen ko yombalal comme ko NMA bi ni ko gars yi defee. Man damaa bëgg yow nga gën a progresser ci affaire yi, yóbbu ko feneen ak feneen. Man foo ma woo, billaahi wallaahi, foo ma woo en l'extérieur, en Afrique, foo ma woo man dinaa la wuyu. Billaahi wallaahi. Mais kontaan naa, kontaan naa bu wër a wër a wër a wër. Grand Aliou, mais nag wax dëgg Yàlla amuñu fayam, parce que day sonn ci ñun saa su ne, du man kese. Te billaahi wallaahi, man bañ nañ ko ba lonkoo Aliou sax lañ may wax. Waaw. Ba baaj seeraas itam ndeysaan, démb rek woo na ma, wax na lu ne ndeysaan, ngir rek ma am ndam bi. Wallaahi lajim, ngir ma am ndam. Samay nit nag moom, nuyu naa ñëpp, ziar naa ñëpp, jàppale bi moom foo ko àpp rek weesu nañ fa.
Ama kii daal mi ngi fi nekk di la jéem a dox sa mind, yow nga toog fi di yaru. Booy, xam nga lan la? Kii damaa bëgg nga wax ma lool lu saf li nga ko waajal carrément balaa ñuy jox marine mu dugg. Waxal li nga koy waajalee.
Waaw, j'espère que comme nuñ ko waajalee rek, ànd ak suñu mbokk, ànd ak suñu waa koñ ak suñu waa écurie. Big man dama mbapat. Kii maam Seera Fall, man damay mbapat ba bàyyi na ma boo jëlee tey mbapat dootuñu demati. Billaahi, jaan tuuti na nag, wante dangar gaa ngi ci biir. Man xale bu ndaw laa, man aw lu may tiit sama àdduna. Kii bu bés ba naa ko maa la mun, maa la ëpp doole, maa la ëpp kàttan. Barki Seera Fall, man damay liggéey de, bugguma woon a wax nag, man damay liggéey, wante Yàlla suñu borom baax na. Bu bis baa buñ sumbee ko ni nga xam kan mooy liggéey, ku gën a liggéey rek Yàlla la Yàlla may ndam. Barki Cheikhul Khadim. Man nag dama ko jàppee comme sama grand frère, loolu tax am na wax yoo xam ne bëgguma ko sori quoi, yaa ma gën a xam.
Xale yi ñoo saf xorom ñoom daal. Yéen a gis mbokki amateur yi, comme gis nga samay combat ngi nii de, xale yi dañuy kaf di ree ba face à face bu jeex. Teewul luñ bëgg waxante nañ ko waxante. Je pense que lii la làmb bëgg. Président Bira Sène lii la bëgg, Maysa Ndiaye lii la bëgg, directeur police maa ngi koy nuyu, général Bokal yàgg, di nuyu sama xarit respect Ibrahima Diop sama mag, di nuyu commissaire Dramé bu central, di nuyu commissaire Mané, di nuyu autorité de police yëpp ak waa gendarmerie, waa douane. Léegi nag li des ci bis bi mooy jox nag sama sœur, sama rakk, sama lépp, Manta, moom mi nga xam ne ni dafa yor ab boutique am, waaye xeebu lu mu yor ne da koy bokk ak ñun dugg suñu tournée non violence. Di wax ne lii mooy àdduna. Mënoon naa jël ay autorité wala ñeneen tuddee leen, mais man ñii laa gëm, mooy Sénégal yi nga ñi ngi jëm seen doole créé ci ay entreprise, yor seen boutique di jaay. Lii am ñu bokkoo ak ñoom, bokkoo xale yi, parce que ay ndaw lañ, bëggatuñ gën gis ko dugg ci gaal gi di mbëkki, déedéet. Bëgguñ gis kuy agressé, déedéet. Bëgguñ gis ko yor ay moto di tëkëf, déedéet. Liñ bëgg mooy sénégalais, góor wala jigéen, nga takk sa ndigg, takk sa tubéy, xam ne liggéey mooy maye, liggéey mooy jom, mooy fulla, mooy fayda. Manta, looy wax waa làmb ak axlo làmb? Bismillah.
C'est bon. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Maa ngi tudd Aïssatou Babou, PDG Ma Anta Shop. Big Pato sama jëkkër la, sama càmmiñ la, sama xarit la. Mu ma wax initiative bi mu genre day tëgg combat, tuddee ma ay mbër, ma kontaan ci lool, bëgg ci, ndaxte genre nee na ci non violence lay dox, jàmm salaam ci lay dox. Man pourquoi pas man ma dugg ci Mu wax ma ko, affaire bi neex na, thème bi neex na, vraiment lépp normal, waaw.
Manta, yow da ngaa ragal micro wala Manta da ngaa yor sa bitik, da ngay jaay, xam nga jeune sénégalais nga, yaa ngi investi, c'est bon, ma wax la mu neex la. Manta, fi nga nekk fan la?
Donc maa ngi nekk Sacré-Cœur 3, rond-point JVC. Maa nekk PDG Ma Anta Shop. Bon, boutique bi li mu ko tax a jóg mooy bëgg avancer comme entrepreneur yëpp, bëgg mu doon ay boutique boutique. Loolu tax, looloo ko tax a jóg.
Bi nga investir, dafa naa yow sa état jàpp ci yow rek, yaa ci jàpp.
Non, du may investir, man maa investir sama bopp.
Kon nag état war na laa jàppale.
Waaw, maa ngi commencé ci vente en ligne bi, di commencé ci ligne bi, ay WhatsApp, Instagram yooyu, di yéeg di daan, di yéeg daan, ba tey ma am lii.
Tey nga commencé taxaw nii.
Waaw, te di ñaan Yàlla mu gën a rëy, gën a yaatu.
Très bien, looy wax ñaari mbëri ci mbirum violence ak lamb ji temps yi ni mu commencé di yàqu ba gars yi violence commencé, loo ci wax? Di nga seen lamb, n'est-ce pas?
Waaw, ñu ngi seetaan.
Ku sa mbër?
Loolu nag duma ko wax fii, ñëpp bëri yëpp.
Mais dafa man kaa gaaw ma di ko ñaari mbëri dafa mel ni am ñu leen fi tegal de.
Waaw, am na lu ñu leen fi tegal. Ñaari mbër yi kay boo dinañ rayante ba dee, parce que am na lu ñu leen fi tegal, xam nañ ko ñoom.
Incha Allah.
Waaw, ku daan rek maa la ko may.
Yéen a gis samay parrain.
Maa la koy may, maa la koy takkal.
May woon nañ benn entraînement un an. GFC tey ñu ngi fii, maanaam tam lu mu joxe.
Waaw.
Dafa nekk surprise la. Jour combat bi ku ñëwee da nga xam lan la.
Daanaka moom day jël rek fat, maay def lépp.
Ah.
Maay takk.
Motivation.
Maay def lépp.
Léegi looy wax amateur yi ak rendez-vous bi ñu leen jox le 12, loo ciy wax?
Waaw, le 12.
Waajalee.
Amateur yi, maa ngi woo ñëpp, di woo samay am di jàmm, di woo samay client, parce que mënu maa dem sans ñoom. Samay client ñoom ñoo ma yokk doole, ñoom ñoo tax ba ma am lii yëpp, grâce à ñoom. Maa ngi lépp ci, maa ngi koy sante Yàlla nag, di julli ci yonent bi, di sant sama ñaari waajur, mais lépp, waaw, maa ngi ñëw, mais lépp merci la. Waaw, mu ma yërëm, mu ma sargal, mu ma jàppale, mu ma dooleel, mooy sama force.
Macha Allah.
Aw ma ku dul moom ak sama tànk bi. Ñoo ma dooleel, macha Allah.
Kon kàddu yi rafet na.
Léegi di leen wax ni samay client, samay waa famille, képp ku bëgg Ma Anta Shop, képp ko nga xamante ne bëgg
nga ma dooleel, ñëwal jàppale ma ci sama bis. Sama bis sax laa koy wax. Le 12 incha Allah, képp maa la ñuy woo daal, ku ci ñëw dinaa la may ticket, may la billet nga seetaan ñu
Ah, loolu neex na. Waaw, yow li neexut. Ki 40, ki 50 ticket laa koy jox, 50 ticket. Adresse mbaa wax nga.
Waaw, adresse bi wax naa ko, rond point, adresse bu baax bi la rek, rond point JVC.
Ñëpp ko xam.
Waaw.
Liberté 6 moom, boo taxee rond point JVC.
Sacré-Cœur 3.
Boo dee Sacré-Cœur 3.
Waaw.
Da nga jógee gauche wala droite rek nga def fii nii. Waaw.
Waaw, ma au passage am fa ma la ñuy waxaale match Sénégal bi di ñëw, mën naa ci wax.
Man nga cee wax.
D'accord.
Loolu lañ bëgg a dégg ñun ñëpp, victoire.
Match Sénégal, victoire bi ci jour bi maa ko wax. Dimanche bi.
Waay waay waay, li neex na waay.
Incha Allah, ku jënd chemise wala haut wala jean, ma may la maillot Sénégal gratuitement.
Waay, li neexut. Waay, yow li neexut.
Macha Allah.
Ak yeneen ak yeneen. Merci beaucoup.
Eh, marraine bi dafa jonge de, kii bett na ma. Yéen a ko déggandoo, Sénégal day football, final lañ am Coupe d'Afrique. Léegi ñun dañoo min final ak demi final, ñun bekk nekkatu événement, ñun coupe lañ soxla. Yàlla ñu Yàlla may ne gisoo tey man damaa sol ba ci suuf yëpp vert jaune rouge la. Di ñaanal Yàlla ndami ndam gaynde yi. Manta nee na ku fi jëw jënd jean wala chemise wala leneen, am nga maillot original bu Sénégal. Loolu kon gars yi gaaw leen ñëw jënd si. Di wax ni ñaari mbër yi xanaa dañuy des rek bay wax jox leen ngeen woo seen i mbokk ak ñiy jàpp si combat bi, parce que bis bi ñëw na, yéen a ngi waajal. Di wax ni Ma Anta Shop li mu wax leen na, képp ki client tam ak client ñëw leen. Kon gars yi rag muy ñëw tàggatool.
Waaw, di ñëwaat rek di leen wax comme li ma fi ngeen jóge foofu laa jëmaat. Suñu frères yi nga xam ne tey ñoo nekk fee Cameroun, ñu leen di ñaanal ndam lu rëy rëy ci barke Siduna Muhammad. Ndax nag coupe moom dañ koo soxla, wax dëgg Yàlla, yàgg na ba tey Sénégal mosaguñoo gagné coupe d'Afrique, waaye yal nay bii ci barke yonent bi. Waaw, di woo ñi samay mbokk nag. Waa di maa ngi woo waa Caaroy, vraiment jàpp nañ ci, jàpp nañ ci. Waa Yëmbal benn baraak, waa Ngankal émergent, fu doomu Ngankal nekk rek, wallaahi la si muy Argentine, di ñu ne Espagne, France, fu ne jël nga sa ñaq def ko ci sama bés bii ngir rek doomu Ngankal jëm ca kanam. Kon loolu yaakaar naa du lu ndaw, lu rëy la. May ñaanal sama papa, Yàlla guddal fanam tamit, parce que nag suma yaay yàgg naa génn àdduna, Wax dëgg Yàlla, bàyyi fi ay xale yu ndaw. Wax dëgg naa la, jooyuñu dara ngir moom. Wax dëgg, ba tey jii nii lu ma bëgg dama koy defal, jàpp ne ba tey ay xale yu ndaw lañ. Te wax dëgg Yàlla, fi mu toll nii toll nañ ni ñëpp. Wallaahi, mais yërmande jooju la am. Bu ma demee dëkk ba damay rus sax, ndax day bëgg di la defal loo xam ne rek bul comprendre daal. Waa ak ay mbokkam yëpp nag, ak sama mbokku yi, waaye samay nijaay tamit, ñoom ñëpp. Bu ma nee Mbaye Ndour rek, wax naa ñëpp. Waa Caaroy moom, waa Paradise, waa kon violence ko loolu moom, waa non violence, waa Paradise ak waa génération Caaroy jàpp nañ ci. Billaahi, ñuy jaay cuuraay, pak soble, pak géej, pak supame, billaahi, pak ñambi, waa restaurant yi, sama yaay Maguette Diba, aw ma fayam, mère Aïda bu yàgg ba tey, billaahi, musuñoo dellu ginnaaw ci man, di ma jàppale guddeeg bëccëg, suba ak ngoon, aw ma seen fay. Borom sareet yi, borom oto yi, sama waa écrit, billaahi, maa ngi woo ñëpp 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 ñu ñëw teew ci bés bi, jàppale, gën a jàpp, parce que jàpp nañ ci sax, ñu gën a accompagner seen rakk. Waa mu ñëw daan Ama, ñu jël drapeau bi. Waa maa anta jox ñu li ñuy kii, ñu jël. Am na lu ma fi kii nag, mais loolu moom surprise la, du ma leen ko wax après la. Ñaan leen rek na ma ñëpp ñaanal nag. Waa di ñaanal nag sama baay kii, sama baay sëñ Mansour Ndiaye, ndeysaan, sanc ba, sama baay boobu ak njaboot gi yëpp, yàlla na Yàlla dëgëral seen taxawaay. Vraiment lépp rafet na. Waaw, jaajëf.
Waa pël bu ndaw baa ngi, Ama bu Siteu, borom 37 mbaari gi. Xam nga ma rubba non bi kii ma rubba la dugg. Waa ñoo ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax, ñaanal suñuy waajur yi, Yàlla na Yàlla yërëm, xaare àjjana firdawsin. Comme nu mu ko waxee rek, dafa teel a ñàkk waajur, mais man mii damaa teel a ñàkk waajur bu góor ak waajur bu jigéen. Wante jooy ñu ay waajur, ndax bu ñu gisee am na ñoo xam ne seen taxawaay bu baax a baax a baax. J'espère que ñun jooy ñu ay waajur. C'est que doomu aadama leen mooy leen li na nga baax, jub, xam sa bopp, koo gis jàppee ko comme papa, koo gis jàppee ko comme yaay. Loolu dong ma am solo. Waa di woo nag sama waa écurie, mel ni Père Mbaye Faye, xam nga Ndakaaru, xam nga gars yi nekk ci waa écurie bi yëpp, ku lem da ngay juum. Bilaay walaay taala, ñoo ngi jàpp ci entraînement yi, jàpp ci contact yi. Bilaay, ngay contact ba dog, barki Seexul Xadim. Waa Cité nag, wax dëgg fa Yàlla moom, maa ngi leen di naan seen doomu gi nii, li ngeen yàggoon a bëgg mu nekk ci arène bi, wante Yàlla suñu borom dogal na ko. Big nag ñoo ngi koy sant di ko gërëm bu baax a baax a baax, ndax lii ni yombut, dëgg fa Yàlla moom. Ak maa anta tamit ñoo ngi leen di sant bu baax a baax a baax. Xam nga ñoo ngi ziar nag maire sax, surtout sama maire waa koñ maire yi xoolal, non maire ni ñu non man ay ginaar laay lekk big, ay fonde ak ay cere ci maam Sera Fall laal giñal. Ku ci mel ni maire Fatou Sène, kooku sama yaay la. Bilaay, bu ma nekkee tout tànk ba léegi moo yar, ak sama papa kiñ ma may ñas. Wax dëgg fa Yàlla moom, ñun daal jooy ñu papa, jooy ñu yaay. Waa koñ, waa Cité Bissap ak waa Bentali, waa Ñaar Tali, waa Grand Dakar, xam nga waa Montagne, da ngeen jàpp ne seen doom ngi ci suuf rek, yaa ma gën a xam, ci kaw ci kanam rek.
Mbokk yi amateur, mbokk yi làmb, yéen a ko gisandoo, ñaari xale yi waxante nañ, ku nekk sas nga sa morom. Marraine du jour bi aussi yokk nga xar mi karaw. Ñu ngi wax ne lii la làmb bëgg, mooy kaf la ak ree la, sport cosaan la ak culture. Ku mën sa morom ci biir géew bi lañ koy xamee. Supporter ci kaw tribune lay toog. Boo bokkee ci écurie ñu boole ci liste, boo ñëwee làmb, boo bàkkoo pare demal ci soog ci mukaayu mbër ma, bu bëree nga félicité ko, bu daanee nga encouragé ko. War nañ dépassé làmb di yàqu ndax ay supporter wala ay tëggkat, déedéet. Suba ñi ngi jëm ci face à face Eumeu Sène Modou Lo. Ñu ngi wax amateur yi nañ tey dal. Eumeu Sène damaa jum, suba Balla Gaye Ama Baldé, maa man Eumeu Sène lu ma def Ama Baldé Modou Lo. Eumeu Sène li ma def dafa métti parce que moo nangoon couronne bi ci Bombardier, dama ko mere moom it, moo tax mënu ko fàtte. Waaw, Eumeu ma koy saluer au passage, di wax ni suba li Nicolas mi ngi woote suñ grand face à face bi, ñu ci woo suba amateur yëpp, di wax ne ku ñëw na nga ñëw ci jàmm, dem ci jàmm. Di gërëmaat encore une fois toute la police nationale, teraanga bi ngeen ma defal ci combat bi gis naa ko. Directeur police maa ngi lay gërëm, di ko commencé depuis Omar Mal mi fi nekkoon, ci Ousmane Sy ba ci Bokar Yàgg ak DSP, li ngeen ma defal teraanga dégg naa ko, jot naa yóbbante bi. Seen taxawaay rafet na, mais loolu bettu ma si yéen parce que non violence ma koy woote, yéen a ma yónni. Kon mention spéciale encore à la police nationale ak groupe mobile d'intervention, commissaire Ndiaga Diop, commissaire Masserigne Faye, commissaire Mané ak képp ku bokk GMI. Di wax ni bis baa ngi noonu, waa ARELS maa ngi leen di woo encore, di woo aussi Ndiaye mi parrain bu mag bi, Adja Khady Kanté. ARELS laa njëkk lim.
Di woo aussi Lutte TV, Mohamed Dieng, sama drapeau bi. Ma anta bis bi yaa ngi ci bis bi. Di wax ni Adja Khady Kanté mi ngi ci biir, Lex Africa mi ngi ci biir. Drapeau yi bëri na, ku lim juum, mais dama ni le 12 daal ku ko tardé tardé lu rëy. Kon gars yi, ñu leen jox rendez-vous parce que instant bi ñi ngi war dem aéroport, war a jëli suñ gan gi, parce que daa mel ni léegi mu egsi te bëgg nañ bu ñëwee ñu dalal ko, indi ko ci mbaxal meeg ceebu yàpp yeeg yaa ma gën a xam ak fonde yi. Kon gars yi, ñuy gërëm waa Lutte TV, waa BP Actu ak Big Pato TV ñu àndoon ak ñun ci face à face bi. Leen jox rendez-vous kon le 12 incha Allah bi arène nationale ak Big Pato Events, borom No Violence Day. Kon gars yi, ay ci ñu dem.
Ah mbokk yi, yéen a ko doon laaj, yegsi na samedi 12 février 2022, arène nationale ba war a yëngu nag lool. Li ko war a yëngal nag du dara lu dul policier mbër mi nga xamante ne nii ñëw na ci beneen facette. War ci ànd ak waa Big Pato Events, indil ñu grand combat bu neex ci diggante Big Pato numéro 2 ak Pape Diouf numéro 2, drapeau Sindia, ndox mu wóor te sell mi. Combat spécial bi war a dox ci diggante Bas numéro 2 ak Boy Ndoy, drapeau Adja Khady Kanté. Boy Ref dina fa jàkkaarloo ak Badou Boy. Waaye Hôtel Dior dina fa jàkkaarloo ak Faba Doudou, drapeau Mohamed Dieng, caméraman réalisateur ca Lutte TV. Ak yeneen i six combats espoir ci bésu le 12 février ak Big Pato Events.